Di bis bi ñu jagleel bépp jigéen ci àdduna bi, ñëpp doon ko màggal. Tey ji nag seen xom Touba, les femmes ñoom te kenn demuñu des, doon nañ ko màggal ci teewaayu seen njiit di Omar Ndiaye ak bépp membre bokk ci seen xom bu Touba, ci teewaayu nag mbooloo mu takk lool ak ay patients yu ñëwoon rek ngir daal di saytu seen wàllum wér-gu-yaram.
Di wax na ñun sant nañ bu baax, ndax lii dafa neex, lii dafa neex lool. Te yaakaar naa profil bii bis bu jàllee Sine Xom Touba moom numéro 1 la ñuy wax ndomba wan. Di wax ne jigéen Talaatay Ndeer nañ gën a takk, gën a booloo, gën a àndandoo, gën a xàccandoo, gën a dóorandoo, ndax fii mën nañoo dund ba dee te duñ xamante ak Serigne Touba Mbacké. Kon nag lépp rafet, ñi ngi ñaan ci Yàlla bisu tey bi di bisu màggalu Daaru Musti, képp koo xam ne yaa ngi niveau 2 wala niveau 3, yàlla na la Yàlla yóbbu déwén niveau 9.
Dellu si waat di nuyu bu baax suñu jigéen ñi ci suñu ginnaaw, nga xam ne di suñuy rakk, di Maam Fatou Diouf ak soxna Momi, ndax réeroo wunoo ñun nag benn yoon ci benn côté. Ñoo ngi jaaga jaaga, ñoo ngi dem di xotti di dikk, mais nag ku déglu ay suñuy kàddu lañ, ku déglu suñuy conseil, jox ñu cër nag ba ñu xam ko. Ndax man soxna Fall, ku ne xam ne bariwuma fii ay tànk, mais ñu ma respecté lañ, ñu ma jox cër lañ. Ma leen di remercier bu baax ci bis bi nga xam ne seen bis la. Di delloo njukkal suñu góor gi di suñu càmmiñ di Moussa Ndiaye, ndax tey suñu bis la.
Tamit ñu tànnoon thème bu am solo doon ko waxtaanee, muy wàllum liggéey ak jigéen. Lii nag di thème bu am solo boo xamante ne ñu bari si ñoom daan nañ si indi seen contribution. Suñ xom nag nekk ay femmes yu jàmbaar, ay femmes yu nangoo liggéey, ay femmes yu am joma si bis bi nga xamante ni ñoom ñoo doon sargal seen bopp.
Ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon nag war nañu xool toujours li ñuy jëmale kanam, ñu koy jëmmal bis bu set. Boole xol yi surtout, man may wax nañuy boole xol yi nekk benn. Seen xam macha Allah, yaakaar naa ne jigéen yëpp ay femmes dépendre, macha Allah, liggéey lu xam, liggéey lu xam, ñafe. Bu ñu xëyee ñëw seen xam liggéey, bu ñu paree ñëpp nañ suñu kër. Kon kooku dara caaxaan nekk ci moom. Boo xoolee ci moom jëmmu caaxaan sax, moom man lay raw. Dañ liggéey weer dee ñu tàllal suñu carte di fay ko xaalis. Kon nag képp koo xam ne jigéen nga te nekk ci moom, war ngay def ko femme leader seen xam, femme leader seen xam, femme leader seen xam yi nga xamante ne seen xam chaque fin du mois ñu tàllal seen carte ñu leen fay xaalis. Képp kuy jigéen te juddoo muy góor muy jigéen, war ngaa futteeku liggéey, ndax ci jigéen bu ne avenir la. Te li may wax toujours, jigéen bu ne maanaam nga si Yàlla suñu borom dénk njaboot la. Magasin nag danga koy denc lu baax, denc ci lu bon. Waaye ñun ngelawaay nañ denc ci magasin yi lu baax. Suñu xol yi nañ ciy wax lu, nañ ciy xalaat, nañ ci def lu baax, di ci xalaat lu baax.
Parce que man acteur de développement la ci village bi ma dëkk. Damay gérer ay groupement femmes, plus de 5000 nangam femmes yoo xamante ne tey jii man maa leen di gérer. Seen ànd dafa nekk ànd boo xamante ne maanaam ñooñu ñu déparé woon dañoo daan waxante dëgg, comme ni ko ci la waxee sànq, lépp lu di wax nga wax ko ci kaw. Surtout ñooñu, man en personne, man maa gis seen ànd bi mu dëgër. Man maa njëkk a participer seen kees, ma yóbbu leen, boole leen ak nit ñoo xamante ne ñu jàpp leen ba tey jii. Jigéen ñooñu ñu ngi ak juróomi kaaru Njaga Njaay yoo xamante ne ñu ngi koy dawal, ñu leen ñu ngi koy verser seen kees. Te pourtant jigéen ñi nekk seen xum ñëpp biir Touba, Touba ngi dëkk. Mais loolu war ngeen koo mën sax en dehors seen xum, loolu ngeen continuer ko, pourquoi pas. Mais ci kaw loolu, lan moo tax loolu mënta antu? Manque d'organisation la. Gis nga yéen ñi soo leen organisé wu rek, yéen a fiy mën, yéen a fiy mën. Mais pour ngeen organiser wu, il faut ngeen nangu nit jiitu leen, jiitu leen. Nit su jiitewul, organisation du am mukk. Orientation la, parce que kenn su jiitoo dina gis kii, gis kii, gis kii, laaj kenn ku ne xalaatam. Soo leen toogee ngeen jël xalaat bu gën a rafet, ngeen dawal ko, ngeen avancé. Gis nga yéeg niveau yi ñoo ngeen fi ba créer li nga xamante ne mooy seen natt bi nga xamante ne dañ koy créer. Képp koo xamante ne am na problème adhésion, ngeen defal ko ko. Loolu yëpp initiative bu rafet la, mais war ngeen koo gën a labali, kenn ku ne di ci gis boppam.
Léegi ñu ngi doon wax ci déroulement mars bi. Ça a été bien réussi. Waaw, macha Allah, yal nañ ko tee. C'est pour la première nag à Touba, c'est pour la première Sine Xom Touba ñu def 8 mars. C'est bien réussi. Waaw, ànd ak ordre, ànd ak décoration yi yëpp, c'est bien, plat yi c'est bien. Jigéen ñi tamit ñëw nañ en mouvement.
Consultation gratuite bi tamit ñëw nañ, nit ñi jàll na si jàmm, nit ñi ñëw nañ, consulté wu nañ, macha Allah, ñu ngi remercier ñëpp.
Seen njiit di Omar Ndiaye soññ leen bu baax lu jëm si wàllum yokkute, maanaam développement, ak taxawal saar association boo xamante ni da yëngu si financement ngir rek ñu boole seen doole def ko benn. Moom nag daal di génn tolloog 100 000 francs daal leen koy jàppale. Lii daal di jur mbégte si membre Sun Home yi nga xamante ni ñoo teewoon ci bile bis.
Tey moom 8 mars la, te bu ñu nee 8 mars, jigéen moo tax ñuy wax, parce que nit moom noo munti mel, baax bi ngeen wax baax si man, baax bi ngeen munti wax si Ousseynou, ak baax bu ñuy munti wax si Lampa Fall, loolu yëpp si yéen lay dolli. Lan moo tax mu dellu si yéen? Parce que nit moom loo baax baax baax, xamal ne jigéen moo sukku jur la. Donc loolu jar na gërëm. Beneen affaire mooy li nga doon wax sànq, il faut ngeen xalaat seen koom-koom, parce que nit pour nga am liberté, pour nga am sa bopp, il faut nga am xaalis, il faut nga am liberté financière pour nga moom sa bopp. Moo tax temps yële ma waxoon leen ngeen créer groupe Linguère bi, comme ça après Sun Home yéen seen association bi day continuer li ngeen di liggéey di ko jëlee Sun Home, ngeen créer benn fonds, benn association communautaire boo xam ne da ngeen di jël xaalis bi di ko si fab, di ko si denc. Boo leen nekkee 250 jigéen, ku nekk joxe 10 000 francs, ñaata la? 2 millions 500 la. Boo leen ko defee 10 mois, 21 millions la. Mu nekk association communautaire, caisse communautaire. Ku bëgg a leb leb si avec taux intérêt boo xam ne moo gën a tuuti bu intérêt banque bi, comme ça xaalis bi di circuler. Mais yéen xool noonu lay gën a defaree. Mais loolu pour que mu dox, il faut ngeen nekk benn say, il faut ngeen nekk benn say. Ku nekk gisee sa morom yaay, nan kii nii sa moromu jigéen la, da nga koy xoolee sa yaay. Te je pense que sa yaay doo ko wax wax bu ñaaw, parce que su loolu laa sukkandiku, parce que journée de la femme la ñuy wax, mooy journée bu tënk affaire bi.
Lii nag nguleet loo xam ne mosuñu koo gis, loo xam ne jël na ci propre xaalisam jàppale jigéen ñi pour beneen buntu xeetu liggéeyukaay taxaw ci yéen, boo xam ne yéenay xool noonu la koy gérer. Tàmbale na ko ci loo xam ne kenn mosu koo gis, jël ci xaalisam joxe leen ngeen jënd ay tissus, après delloowaat ko, te loolu yombul. Am na ñoo xam ne jekkuñu ko woon pour joxe, waaye ci jàppandilam la loolu am. Lii nag joxe na ko pour benn buntu xeetu liggéeyukaay boo xam ne dana mën a taxaw.
Di leen souhaiter yéen ñëpp bonne fête, ndax tey 8 mars lañ wax, journée de la femme, te yéen ñi fi nekk ñëpp ay jàmbaar ngeen, ndax femme lañu wax ak travail. Ba ñu ko dugaloon naa ko ci groupe Linguère bi, Sun Home bi. Ay jàmbaar ngeen, soo xoolee li nii yëpp rek firndeel na ko. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Lu baax li ngeen di wax ci man yëpp ci yéen la nekk. Ñàkk naa kersa, mën naa ruube, yéen a mu gën a xam, ci liggéey bi la bokk. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen ñaax ngeen juboo, di leen ñaax ngeen doon benn, di leen ñaax li ngeen di wax muy li ngeen di jëfe, di leen di ñaan ngeen nekk benn, di bàyyi ruube bi, di wax ci suuf, di wax ci kaw. Loolu rek laa leen di ñaan, ndax certes tey lañ am pour wax ko, ndax li ngeen di def réunion damay ñëw rek ngeen naan da ngay ruube, da ngay nii, mais jot na tamit ñu waxante dëgg ñun jigéenu Sun Home bi. Certes consultante la, mais membre la en même temps. Dama am carte comme yéen. Xëy na nag sama carte bi 2 ans maa ngi ci bëgg a dem 5, mënumaa dem 5, mais maa bëgg ku nekk lu nekk ci yow rek nga koy wane. Ñu bàyyi ànd fenante bi, wéet jëwante bi. Dama leen koy ñaan ngir Yàlla ak yeneen bi. Loolu dong laa leen di ñaan.
Waa Sun Home Touba kenn desul, ñëpp a teew, rawatina nag les femmes ci bis bii nekk journée internationale de la femme, bis bi ñu jagleel jigéen ñi ci àdduna bépp, ñëpp di ko màggal. Ñoom jigéen ñi nekk fii ci Sun Home bu Touba kenn demuñu des, daan nañ koy màggal di wax.